Xoolal li nga def sa simis bu rafet bi.
Wallaay, wallaay,
Mooy sa choix.
Tey muuraay, mais puisque loolu mooy réew mi. Tubaab yi sax ñoom liñ ñuy jàngal ñoom nekkuñu ci.
wallaay.
Te ñun li ñu war a njëkk a defaraat Sénégal mooy gis nga ab dëkk boo fa dëkkee bëgg mu développé, dangaa war di làkk-làkk wi, di lekk-lekk gi, di faju ci garab yi. Waaye ñun mënuñu lekk sax mu ñun daal.
Ñu jéggaan ni ci muuraay bi ngay wax.
Waaw,
Boo ci ñëwul woon sama xel du ci dem. Démb dafa am ku ma woo ne ma il faut ngeen ciy wax.
Doy na waar.
Parce que nee na ba ci bërëbu liggéeykaay yi dafa am. Nee na moom mës na def demande fenn ba ñu war ko jël, profil am intéressé yépp.
waaye
Mais comme nit ku weex moo ci nekk, mu ne ko sa muuraay bi daf may déranger, ndax mën nga koy dindi.
La ilaha illallah.
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Dafay am, waaw.
Mu ne loolu moo tax emploi boobu mësu cee mësul am emploi boobu, ndaxte nee na dañu ko tere muuraayam bi.
Dégg naa sax histoire bu ni mel ci benn chaîne de télé aussi.
Te moom nee na muuraay bi mënu koo dindi.
C'est pas normal.
Ndax bi muy xale ba tey moom
Question de choix la.
ci la ne.
lay def loo xamante ne la lu am la, waaye lu naqaree waxee biir Sénégal. Te yaakaar naa dinañ voilà.
Kon du école bi, entreprise it noonu.
Moo entreprise dañ ci
Voilà, entreprise yi tamit ñëw na ci ak léeg-léeg sa ñu xool ndax yow sa profil da nga am borom kër wala amoo borom kër. Day tax ñu jël la wala ñu bañ laa jël.
Yooyu it.
Ay problème la yoo xamante ne Femmes yi dañu koy dund au quotidien.
situation matrimoniale.
Te souvent duñu ko mën a wax. Souvent bu ñuy wax naan jigéen ñi, rapport ANSD bi mu waxee, wax na ci jigéen ñi wàññeeku gi ñu wàññeeku ci bërëbu liggéeyukaay yi.
Waaye
Yenn yi ci suñu situation matrimoniale daf ciy jouer aussi ci ni ñuy jëlee suñu bopp yu ci bëri.
ba ci joué congé de maternité yi aussi.
Am na lu ñuy stigmatiser.
Ousmane Sonko proposé woon na 6 mois.
Waaw.
Xam naa peut-être c'est l'occasion
Voilà, ci yu bëri yoo xamante ne souvent
Ok.
ci entreprise yi bu ñu amee doom, au lieu de 3 mois ñu mën di toog 6 mois.
daf ñuy teree dafay tere ñu liggéey.
Si ku ko loolu ku ko proposé.
Loolu si baax ñu fàttali ko Ousmane Sonko ay jamono waxoon na ko
Ah, Sonko moom moo tax gis nga kooku.
Mhm.
ni xalaat doom yi, yaay
Ñuy xalaat doom yi.
Waaw, parce que di nàmpali liggéey dafa xaw a metti.
Kooku ku moo tax ñun daal wàccoon na ak ñun.
Mhm.
Xoolal xalaat bi 6 mois ci yërmande.
Mhm.
Sonko waxul boppam. Saa su ne rek bu tegee mbir ci taabal ji, nit ñu baax ñépp nag dañ koy bëgg te dañ ciy ànd.
Mhm.
Waaye nag buñ taxawee fii nag ñun Sénégal ne dañuy nax suñ bopp, ne kenn du wax Sonko dara, kenn du ko attaqué, kenn du wax ci moom lu bon, ñu ngi nax suñ bopp.
Mhm. Mhm.
Yàlla mii ñu sàkk sax ñépp toppuñu ko.
Dëgg la.
tigi.
Waaye ñun yonent bii ñépp toppuñu ko.
Mhm.
Waaye ñun Sonko rek lañu topp.
Mhm.
Mais nee nga wàccoo naag ñun.
Waaw.
Am nañu jàpp ne am na beneen bu des.
Mooy lan? Yaa ngi bëgg a waxtaan nag.
Mooy li fi jot a am, li fi jot a am, li fi jotoon a am ba ay bakkan faatu ca sànq ci presse bi. Je crois que mami yaa ngi ciy ñëw. Ci am na ñu mu seeti woon doon leen jaale. Gis ni am na ñoo xam seen prise en charge yëgu ko woon ba mu merca.
Waaw.
Ñooñu ak ñeneen ñu mel ni ñoom am nañu taxaw sax collectif ne seen yéene mooy ki fi jiite woon réew mi ñu indi ko ci réew mi, àtte ko ci réew mi, xam lu mu def ak lu mu deful. Moom président Ousmane Sonko, lan ngay xaar ci moom ci taxawaay ak le président de la République ngir loolu doon yéene ci réew mi mu am jëli Macky Sall àtte ko ci réew mi?
Ah, yaakaaruma mu yomb de. Man nag dama Sonko daa am ruq yoo xam ne duma ko fa bëgg a jiitu.
Waaw,
Man dama bokk ci ñi fal Sonko, waaye dafa am loo xam ne moo ma ca jiitu te jëli Macky nag da cee bokk. Tey bu ma toogee fii xataraayu ne dañoo war a jëli Macky, Macky sax yaakaar naa ne dana ñëw ndax mi ngi yable fi mu ne.
Mhm.
mooy
Waaye waaw, li ma gënaloon ñu bàyyi wa Macky ñëwal boppam, ñu ne ko dañ laa soxla, ndax Sénégal dafa am image bu mu am.
Mhm.
Mhm.
Jëlee gun fi njiitum réew,
tigi.
waaye nit it mën naa dox ba ñëwal boppam, ñu toog waxtaan ak moom, ndax Yàlla na it Macky wax ah. Waaw, no Macky
Ndax ci wax rek la yem moom.
Yaakaar nga ni danañ ko mës a laaj.
moom dana Macky li mu war a def bari na ci lu ma ci lu, waaye dafa am, parce que dafa am dossier yu garaaw yoo xam ne moom mi ci teg concom moom rek moo ko xam.
Mhm.
Yow mii duma la tegal sa dossier sa conc nga ñëw ci Sonko naan ko Macky ma ko tegaloon.
Ah,
Moo tax Macky it war naa wax, waaye nag dafa am image boo xam ne donte mooy dëgg, ñun ñëpp moo ñu neexoon tey tëj Macky neexuñu, waaye li ñu gën a ëppal solo mooy Macky ñëw leeral, def dernier discours, puisque dafa am lu fi jaar nag. Pa Ousmane toll na jamono joo xam ne fii Sénégal Yàllaa ñu dimbali de, mais ci leneen lañ doon ne. Waxuma la ndaw ñi, waaye dafa amoon ñoo xam ne dañ fee nekkoon di jëf-jëfi maa tey te kenn xamagul ba tey ci luñ ko tegoon, di traquer nit ñi,
justement.
Mhm.
di maanaam di dafa garaaw.
Di doo di rey kañ ngay wax.
Mhm.
Te Macky moomu ñun liñ bëgg ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay, mun nañ ko am.
Mais mandat d'arrêt na après ñoom da nga leen di may loo xam ne sax amuñu ko. Macky dafa am lu mu fi am, dina ñëw.
Lu mu?
Ah, Macky daf fee bari yëf de, ay ruq.
Ay lan?
Ah, ñi jàpp ne bi muy dem yóbbu buubaale na ay bagages am ba dem.
Ay yii Macky xam nga yóbbu bagage, mais mënoo dajjati immeuble, mënoo dajjati suuf. Te Macky li mu fi am lépp ak njabootam, loolu daf cee bokk.
Mhm.
Gars yi dañuy wax ci boori, gars yi dañoo bari wax rek di wax.
Mhm.
Njabootam.
Waaye li ñu xam ñun ci li gars yi yor, ci liñ am lépp, ci ay yëf yoo xam ne kër yoo xam ne boo fa duggoon wala nga seen kër gi, da nga naan lii nu mu mën a nekkee ci Dakar.
Yamoon ci littoral bi rek. Ci Dakar.
Dakar gi.
Sëñ Mara, sëñ Mara, bëgguñu nga waxee fii de balaa Ngoné di ñëw ci laajam, parce que il faut que ñu avancer, mami ñëw ci dernier laajam, kii ñëw comme ça ñu daal di dem.
Loolu nag Macky waaw. Surtout.
Fii la ñu bëgg nga waxee, waxuñu bëgguñu nga waxee fii, fee la ñu bëgg nga waxee.
Ah.
Yaakaar nga ni li ñuy sàkku ci sénégalais yi bëgg ko pour Macky ñëw, yow yaakaar nga ni Macky dina ñëw comme ni nga ñu waxee ni Ousmane Sonko dina mës a toog ci réew mi?
Waaw. Waaw.
Yaakaar nga ni Macky dina mës a ñëw ba ñu àtte ko ci yenn yi nga xamante ne sénégalais yi dañ ko ciy joxoñ baram?
C'est que man damay waxtaanee ak yéen ci waxtaan woo xam ne tey bu ma nee na Macky ñëw, xam nga Macky daa ragal kaso.
Waaw, demoon na fii ci sëñ ba de.
Daa ragal kaso. Te yéen dama am léewtoo bu may nekk boo xam ne danga maa bëgg a wax loo.
Na la ko ragal.
Nee naa lay ndànk-ndànkay jàpp golo ci ñaay ba tey déggoo ma.
Dégg naa la.
Macky daa ragal kaso. Buñ defee mandat d'arrêt, mandat nangam, Macky day gën a làqatu. Nañ ko nax ba mu ñëw ci réew mi ñu waxtaan ak moom. Ah!
Comme koy jàpp jinax.
Yow it dëgg waaw.
Pour muy clair moom.
Waaye bu ñëpp xaajoo nag daal, ah mbaay kay mbaay dimbale ma yow it.
Loolu moom leer na.
Wax dëgg Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. Nee ko Nabou nag yow itam nag.
Wax nga dëgg, wax nga
Ah
Kon loolu mooy
dëgg de.
mami,
expliquer cell.
Waaw waaw, wax dëgg Yàlla.
waxal ak nabu mu nabu koor mu bàyyi li muy def.
Kon looloo tax ñoom ñaar ñu ne cell kon.
Wax bu yeeg moo ko tey moo.
Ah waaw. Te nag te ñu ne cell te it fi mu ne mandat d'arrêt bi buñ ko defee rek ñoom ñi ngi leen di may doole puisque ñëpp a ciy wax.
Pour yow looloo tax ñoom ñaar ñu ne cell. Ah.
Bu ñëwee rek la ca gën a day, puisque après dañu amaat beneen doole.
Mhm.
Macky dafa am lu mu am ci dëkk bi, dina ñëw.
Dina ñëw jël si ko.
Da koy ah waaye Macky daf fee bari yëf de, ay ruq de.
D'accord.
Moo tax daal bu ba sañoon loola nga.
Mais sëñ Mara.
Ngoone daam waaye
Ah waaw, vas-y, vas-y.
De man sama non non, demal ba pare maam, yow demal
Non, vas-y,
demal.
demal, maa la ko may, maa la ko may,
vas-y, après toi.
Waaye mandat d'arrêt boo
jëlal.
Wallaay wallaay, demal
xam ne boo ñëwee mën a
Wallaay may
ma ñàmbaas
cëpp.
naa la ko.
Ayca.
wala ma ñambaas la ko nga ñambaasal
Waaw, man li may laajte mooy dañu ne yaa ngi wax léegi ne Ousmane Sonko desalatul kenn dara.
Aca mbaaw.
Waaye li ngay wax dafa mel ne ñi nekk ci presse bi ba bëgg woote ndaje muy patron de presse yi, ñoom bokkuñu ci.
Waaw.
Parce que dañ ne bu prime ñëwee ba léegi daf leen asphyxier.
Waaw. Waaw.
Mhm.
Ñu bari ñu ngi tëj. Suñu làmb tëj na.
Mhm.
Journalu kii tëj na. Yeneen i télé gis nga ko démb, Maïmouna Ndour Faye génn na ba daal di wax ne dafay plainte sëñ Bara Ndiaye ndax kàddu bi mu ko waxal Cheikh Bara,
Day pelante kan?
Cheikh Bara.
Ku wax loolu?
ndax daf ko waxal loo xam ne Maïmouna Ndour Faye. Léegi tey yooyu yëpp nga gis, lan moo waral tey presse bi régime dem régime ñëw ñu commencé nag ku ne daal ne yootuma.
Waaw, ñoom dañoo sonal Sonko, ñoom dañoo yàpp Sonko, presse bi ñi ci ëpp dañoo yàpp Sonko. Xam nga lu tax?
Mhm.
Dañ koo toppe woon parce que ñoom dañ koo falut. Loolu leen xaw a tiital. Mais nañ toog, waa ji du fayantoo te du nit ku bon. Fi mu ne ñu ci bari te gis nga bu coow baree rek dëgg réer. Ñu ci bari dafa am lu ñu bëggoon ñoom te li ñu bëggoon Yàlla defu ko.
Muy lan?
Moo tax ñu nekk ay niveau opposant. Mooy lan? Ku ci nekk da ngaa sampoon sa mbër pour mu falu.
Mhm.
Presse bii ngay dégg ñuy wax ñëpp